Ca laaju Baay Ablaay Njaay baayu daara ji, ma ngay laaj mbokk ma yóbbante ab laaj soxna la ne dafa am këram, am doom ju góor ak ju jigéen, waaye daa bëgg séddale kër gi doom ju góor ja ak doom ju jigéen ja ñu yem la ca kepp. Muy laaj ndax yoon may na ko mu jëf loolu, waaw wala déet. Déedéet, loolu diine nangu ko, ndax la Yàlla ne bu fi waajur wi bàyyi ko na doom yi séddee lee noona alal ja, loolee la bëgg a teppi def la ca xolam. Su ko defee doom ju góor ja ëllëg mook ju jigéen ja ñooy yemle, te Yàlla waxut loolu. Yàlla nee na bu fi waajur bàyyi ko bàyyi fi góor ak jigéen, ku góor ñaar lay am, ku jigéen benn lay am. Moom nag mu bëgg a defi pexeem ba loolu Yàlla wax du am, araam na. Moom la mu sañ mooy may na leen ñu dëkk ca kër ga, sañ na ko. Waaye nag bu fi jógee na lislaam ñëw, Yàllaay wax, yonent bi sax waxut miraas, yonent bi waxu ko, du àddis. Yàlla moo ne ne kii am lii, kii am lii. Bu fi waajur wi jógee bàyyi fi ñaari doom, góor ak jigéen, na ko góor am ñaar, ku jigéen am benn. Kon loola Yàlla wax kenn waru caa jiital ay pexe ngir soppi ko bala moo yegsi, def ko araam na. Wasalaamualeykum. Ca laaju Sëriñ Muhammad Fall di laaj jëm ca Abi Taalib wala Abo Lahab wala wayjuru yonent wa nga xam ne nekkul woon jullit ak ay soxnaam, ana lan mooy seen mbir ca diine ja wala ca dëxalëb Yàlla ba? Loolu daal lay laaj. Pour tontu ko ci lu gaaw mooy ka nga xam ne mooy Abi Lahab, Yàlla moo wax ak moom ca tabat yadaa ak soxnaam ne ñooñu dañuy dem sawara, ca matt may lakk sawara lañuy wàkk. Loo jege-jege yonent bi te gëmoo li yonent bi woote, la la Yàlla dig dina ko jëflanteeg yow. Kon jàppal loolu. Ki nga xam ne ay bàyyi taxi yonent bi la, moo xam Taalib la, moo xam Lahab, la Yàlla digeeg ñoom lay def, mooy la mu dig ku gëmut yonent bi, gëmut alquran, ak coppeeku du ca am. Loolu mooy tontu bu gën a leer te gën a gàtt. Jàppal loolu. Wasalaamu aleykum. Ca laaju Sëriñ Xaadim Faal ma ngay laaj, moom jaaykat la, am na beneen mbokk jaaykatam bu mu dendal palaas. Mbokk ba bàyyi fa marchandise am ne ko lee lee lay jar, lee lee lay jar. Dem doxi ay soxla ginnaaw mbokk moomam mu jaayal ko marchandise am ba téye xaalis ba. Waaye xaalis boobu nekk ci loxoom gis na ca meneen marchandise moom mën na koo jënd ca xaalis booba, jaayaat ko am ca bénéfice am, dencalaat waa ji xaalisam, ndax sañ na ko waa wala déet. Pour tontu ko, bala ma koo def na ci am ndigalal boroom alal ja. Bu ko jëfee te amu ci ndigalal boroom alal ja, loola bàkkaar la. Wasalaamu aleykum. Ca laaju Sëriñ Asan Gay nga xam ne ñetti waxtu yu julli da ko raw te bis booba romb na, mu xëy tàmbalee julli bis ya teew ak waxtu ya teew ca bis ba ca topp. Pour tontu ko, na mu waroon a def mooy mu fay ñetti waxtu ya tegalante ko jëkke ca ba gën a suufe ba egsi ci waxtu wu teew doogu julli waxtu wi teew. Waaye puisque fàtte na ko mbaa xamu ko, romb na ko bay egsi fii ba julli yeneen julli ya topp ca waxtu ya mu julleegul. Su boobaa lañ koy xamal mooy teglante woon ga dana jur mu am yolla teglante julli ya nañ ko war a teglante. Amu ko nag, waaye nag du tee na fay ñetti julli yooya dina baax. Bu dee mën na nag mu fay ñetti julli yooya ba pare julliwaat julli ya mu julli woon Njeem bariwut moo ëpp aw yiw. Bu dee julli ya mu ca teg nag wala fan ya ca tegu bari na, nga xam ne bu koy fay day metti, mu yéene te fay ñetti waxtu ya ko rawoon rek te jéggalu boroomam dina baax. Waaye bu loolu xewatee, yow jullit, ñoo ngi lay xamal ne saa su la 3 ba 4 waxtu rawee mbaalu ko gën a néew, boo koy fay nang ko teglante ba noppi nag doog a julli waxtu ya teew, wéyal sag julli, maanaam continuer di jullee noona. Waaye jël ñett ya di julli ya ca topp te jullee koo leen, lislaam gënul gën luwu ko. Buñ sañoon nga jëkke ca yu jëkk ya dooga julli julli yi teew, njeem ëppul ñeenti julli. Bu ko ëppee nag sañ nga julli julli ya teew dooga indi pay ga. Waaye bu nekkee ñeent mbaalu ko yées, dañoo sopp nga jëkke julli yewey di fay di jiitlante ba ci julli gi teew, nga daldi julli julli googu wéyal sa jaamu Yàlla. Noonu lañ ko bëggee. Wasalaamu aleykum. Ca laaju Sëriñ Asan Gay, mu ne dafa jàpp bay dem ca jàkka ja, ab xaj romb ko riisu ko jàll. Muy laaj ndax njàppam toj na waaw wala tojut. Pour tontu ko, bu dee xaj ba daa taq sobe te mu wóor ko ne xaj baa ngi nii taq sobe, riisu ko te sobe sa taq ca yéreem, a su booba bala moo julli ji na dem raxas sobe sa bam set wicc dooga dem julli ji. Mais bu dee bi ko xaj bi riisu, xaj ba daa wow koŋ, romb ko riisu ko rek nag, loole mënuñu koo Siise ne sobe la. A su boobaa nag loola du ko yàqal julli, du tee ma nga ak laabam, njeem laaboon na, na daldi dem julli ji. Waaye nag bu yégee ne xaj bi lii mu taq sobe la, xaj bi taqal ko ca sobe soosa nag, su boobaa bala moo julli ji na raxas sobe soosa doog a julli ji, njeem ma nga ak njàppam. Wasalaamu aleykum. Ca laaju yóbbante bi jóge ci mbokk mu jigéen moo xam ne ma nga dëkk Itali, ma ngay laaj kii nga xam ne yëg na ne tooñ na ko, waaye nag jéggalu na ko, kooka bañ ne du ko jéggal, ana moom nu muy def? Bu dee alal la jum ko mën a fay, mu fay ko ko, loolu lislaam wax. Bu dut alal jum ko mën a fay, lu dul ak tooñ la gog ba mu koy def sax, xëy na bu dee jublu ak tooñ la ci jublu woon, bàkkaar baa nga fa. Bu dee xamu ca woon dara wala jubluwu ko ca woon, waaye far la réfléchir xam ne lii ak tooñ la, mu jéggali ko ko, kooka bañ na, nay jéggalu sunu borom te saxoo aw yiw, tey jëf ay farataam te saxoo baril aw yiwam. Ëllëg dina am ngërëmal Yàlla, am yiw wum ko faye ba pare dese ca lu ko yóbbu àjjana. Noonu rek lañ koy defee, na baril aw yiwam. Noonu la ko Aljawharu Nafis jàngale. Ka nga yoral aw ab ba ka nga yoral ak tooñ, ka lay topp ak tooñ te baalu la ko, moo xam daa dee, moo xam mi ngi dund, waaye baalu la ko, asu boobaa nag jéggulul. Bu dee bañ na nag, nga baril saw yiw rek, ëllëg nga am loo demee àjjana ak loo ko fayee. Wasalaamu aleykum. Ca laaju Sëriñ Moustapha Diaw te mu jaarale ko ca Sëriñ Maam Thierno xaritam, ma ngay laaj, nee na dafa gis xaj bu laalee ay ndab ñu ne faaw ñu raxas ko juróom-ñaari yoon, waxa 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 wax. Mu doon laaj nag lan la lislaam wax ca loola. Pour tontu ko, muy xaj, muy bëy, muy xar ak lu mu mën di doon, bu laalee ndab te ndab loola ees war caa def lu nit war a lekk, nañ ko raxas ba mu set ak saabu, yellandi ko yetti ndox, daldi cay sañ a def nag lu nit mën a lekk. Moo xam loola xaj la, moo xam xar la, moo xam fas la, moo xam nag la, nañ ko raxas ak saabu ba mu set wicc, raxas ko ki yeneen ñetti ndox yu ñuul, maanaam ndox yu amut saabu. Buñ paree nag sañ nañ caa def lu nit lekk. Wasalaamu aleykum. Ca laaju Sëriñ Xaadim Jaañ, ma nga jëm ca yaari way dencante yi nga xam ne lislaam daneen sant ne leen Su ngeen amut ndox mu tàng mu ngeen war a sangoo fajar te seenu yaram nanguwut sangu fajar ndox mu sedd, bu leen laalante. Mu ne nag bu fekkente ne ngantal ndox mu sedd loolu dalul ku góor ki, waaye ku jigéen kala dal, ndax ku jigéen kooka bu ko boroom këram soxlaa sañ naa tere boppam boroom këram. Pour tontu ko li sunu boroom santaane muy fiq ca lislaam di ay hadis yu bàyyi ko ci yonent ba, amut waaye amut mais, ni ko yàlla waxe rek, ni ko yonent bi waxe rek les koy jëfe. Soxna sa bu xamee ne wóoru ko ndax boroom këram dina ko soxlaam déet, na mu def ba baxal aw ñam ba ñu reere ko, añee ko, ndekkee ko. Bu na defee ba teg ca yitteem, dina am ndox mu tàng moo xam ne bu ko boroom këram soxla mën koo jariñoo, te bu bëggee sangu farata mën a sangu farata. Fàggu 3 waxtu ci bis bi, añ ak reer ak ndékki, am ca ndox mu tàng togg ca, mën na naa def ba am ndox mu tàng bu ko boroom këram ittewoo am ca moom la mu bëgg, te dina am ndox mu mu sangoo farata. Na ko def itteem rek, yal na ko yàlla yombal. Bu mënta nekk nag, la yàlla wax moom amut mais amut waaye, jëf rek, ndax diine moom amut loolu, jëf la diine wax rek, bàyyi la mu bëgg moom. Wasalaamualeykum.